Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu waa Khelcom 221, ñuy wéyal di ànd ak yéen ci seen programme wàccaayu Màggal Touba 2023, comme nin ko baaxoo saa su nekk ci waxtu wu nekk ngir dab seen bànneex ak seen bëgg-bëgg. Tey nag ñu ñëwoon ci diwaan wi nga xamante ne si ne mooy marché Ocass, ñu nekkoon fi nga xam ne mooy pàkku soble, ñu gën koo xam ci pàkku soble fi ñuy jaayee soble ak pomme de terre. Tey nag danoo ñëwoon seet si waa pàkku soble pour laaj leen ndaka la ñuy doxalee wàccaayu màggal bi ci soble bi ak pomme de terre bi, prix yi ndax mi ngi wàcc wala mi ngi yéeg, ndax ku ne xamante ne si ne jamono ji soble ak pomme de terre xaw na seer lool ci diwaanu Touba. Moo waral tey ñu jël suñ micro ñëw fii ci pàkku soble pour dékk suñ micro yenn ci ay ndaw wala yenn ci ay mag yoo xamante ne si ne dañ leen di laaj ci ñi nga xamante ne si ne seen xel màcc na ci wàllum jënd ak jaay muy commerce ci soble ak pomme de terre, yan prix la. Tey waa Khelcom 221 ñoo ñëwoon di saytu prix yi fan la toll, ñu teewoon ci ak suñ papa ji yi nga xamante ne si ne moom détaillant la. Lay nuyu di la ziare, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. Léegi danoo ñëwoon pour bëggoon a xam prix yi nga xamante ne si ne fi la soble bi toll ak pomme de terre bi. Ñu nemmeeku ne xaw na seer tuuti, mais yow nemmeeku nga nan ni yow détaillant nga, yow xëy na mën nga nu cee wax loo xamante ne si ne ñun dinañ ko mën a jàpp, askan wi koy seetaan di ko diglut dinañ xam prix yi fan la toll jamono ji ñu toll nii.
Waaw, maa ngi leen di fay te di leen siyaare tey ñaan sunu Muntaxa yàgg fi lool ci ànd ak wér. Ah, man nag ni ma gisee soble bi ak ni ma ko daa gisee du benn, ndax soble bi fi mu toll nii bëriwut, li fi ne daanaka kenn dong mën na ko jënd, te fii da daa fees dell, dan oto yi di ñëw bët bu set, oto lu mat juróomi remorque wala 10 remorque da daa ñëw, te soble bi da daa jeex tàkk. Tey nag daanaka ci suba ba tey gisuma sax benn oto bu ñëw, kon soble moom du yomb ren, ndax xam naa ñëwagul. Tey ginnaaw màggal gi daanaka li ci des bëreetul, soble daanaka amu fi, kon soble bi moom bu dan ak manqué sax laa seen man, soble bi dana manqué, ndax li fi ne daanaka kenn dong mën na koo jënd. Waaw, soble bi moom fi mu toll nii saako ñu ngi koy jaay 4000 fi mu toll nii, te soble sax amut. Kon buñ demee ba te nit ñi jëndaguñ, buñ demee kon ba nit ñi jënd, kon soble bi moom fu ñu koy jëlee sax moom dana ma jaaxal man, waaw.
Waa yow noo nemmeeku comme clients yi, ndax ñi ngi ñëw ci détail bi ak prix yi, ndax ñoom fixé gu ngeen ko fenn wala maanaam nu mu leen dikkee rek ci noonu ngeen di jaay yéen ñiy détaillé?
Waaw, fi mu toll nii nu mu dikkee rek noonu lañ koy jaayee. Buñ dikkee woon saako 3000 mën nañ ko jaayee kilo 750. Suñ dikkee woon nit saako 4000 kilo 1000 francs lañ ko jaayee. Fi mu toll buñ dikkee woon 25 000 danañ ko jaayee 1200 ak 1300, waaw.
Léegi mu mel ni comme prix yi nga wax nii ci soble bi, ndax clients yi nga xamante ni si ne ñoo nekk diwaanu Touba, ndax miin nañ prix bi wala miinaguñ ko, ndaxte nan nga def ak clients yi, ndax maanaam dinañ ci am sikki sàkk ci prix yi wala ñoom neex na noo waxal, boo leen waxee benn prix rek dinañ jënd, wala yenn saa yi nga gis ci ñoo xamante ne si ne dañuy jàpp ne yéen ñiy détaillé yéen a seeral mbir yi ca nekkul ni ci yéen la, ndax da nga ci am yenn jafe-jafe ci côté yooyu wala?
Waaw, ay jafe-jafe moom dana ci di am, ndax am na ñoo xam ne nii xam nañ ne soble amut, il faut mu seer. Am na ñooñ nag dañuy yaakaar ne màggal gee tax mu soble bi seer, te fekk na soble bi màggal gi taxut, soble amut, loo amut moom mënut a yomb. Looloo tax fi mu toll ay jafe-jafe dana ci am, ndax ñi dañ naan soble kat ñoo ko seeral, waa pàkk soble bi ñoo ko seeral, te fekk na nun seeraluñ ko di, soble amut, loo amut nag mënut a yomb.
Macha Allah papa ji, mu mel ni suñ interview ñu ko doon def ci ki nga xamante ne si ne moom détaillant la nekk fii ci pàkk soble, munu doon indi lenn ci ay leeral ci wàllum prix soble ji. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, macha Allah, kàddu yi am na solo. It taxaw ak sun benn yaay booy moom tamit nekk ci diwaanu marché Ocass. Yaay booy buñ ko doon laaj kon dañ koy laaj ci li nga xamante ne si ne mooy wàllum soble ak pomme de terre. Mu mel ni moom détaillant la ci, day détaillé ci lu mel ni soble ak pomme de terre ak laaj ak poobar. Kon buñ ko doon laaj ndaka la ko gisee ci clients yi, ndax ñi ngi ñëw ak prix bi fu mu toll, yaay booy loolu lañ bëggoon.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax. Ah, soble bi moom am nañ ci jafe-jafe parce que heure bii client yi bu weer wi teroo rek commencé nañ di jënd, parce que buñ bàyyee ba mu des ay 3 fan 4 fan day xat trop. Moo tax instant yi lañ doon commencé di jaay. Fi mu ne nag gisuñu benn soble. Soble ñu ngi ko doon jëndee Bi muy doog a ñëw mi ngi jar 5000 yu manqué 200, muy dem di wàññeeku ba ci 20 000. Tey nag dañ koo gisul. Man maa ngi nii, dama daan sotti juróomi saako ba juróom benn, tey benn saako laa xëy am. Client yi ñii ay benn kilo, 2 kilo, waaye nëgë ni da daan fekk place baa ngi fees tel, client yi ñëw normal. Nun moom wax dëgg buñ ko jëndee 20 000 it seeraluñ ko, parce que nun ñi ngi jaay 1000 francs di jaay 900, waaye bagage bi moo amul. Waaw, moo amul foofu fi mu ne. Soble, pomme de terre, laaj ay masi yooyu moom laa def, parce que soble amul ni mu waroon a amee. Moom bu ko amee woon nega ni juróomi saako laay sotti wala juróom benn, waaye soble amul. Ñu ngi koy yaakaar rek nag naan tey ëllëg, waaye Touba moom li muy soxla ci soble dafa bari. Heure bi da daan fekk ñu ngi yaa ngi jal ba tubaarkàlla, client yi di ñëw, dañuy jënd lu mat une semaine te màggal gi doo ko yegg. Waaye fi mu ne manque bi metti na lool, bëgg sàkku nañ kuñ ci dimbale lool. Màggal Touba lim soxla ci soble dafa bari. Waaw, ñoo ngi sàkku ndimbal daal, ku ñu dimbale ñu mën a am lu ñu liggéey, parce que màggal Touba ku nekk ciy gis boppam, jaaykati soble yeeg lujum yeeg ñëpp lañ ciy gis seen bopp. Ñoo ngi leen di gërëm di leen.
Ñu ngi leen di nuyu waa nan Xelcom 221. Waaw, dina wax màggal gi ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Waaw, ñu ngi koy waaj ndax safar gi moom ba mu duggee lañ ko commencé woon waaj. Waaw, bu dee nag ci wàllum soble beeg yooyu noonu, wax dëgg fa Yàlla, bu dee ñun commerçant yi suñu xel dalagu ci. Waaw, mën nañu wax loolu ba ci consommateur yi sax, ndax bu ñu demee ba màggal des ay presque une semaine et quelque, soble amul ci marché bi. Waaw, loolu nag boo dee jaaykat soble ba nee sa xel dal nga, da ngay wax lu la neex. Waaw, ñi ñuy gëmloo nag ni mi ngi ñëw, peut-être tamit mi ngi ñëw, xam naa sax du ñàkk bañ a ñëw, mais ak ni mu daan amee par rapport ak léegi gisuñu ko, ndax fii palette yaa ngi nii, gisu leen fi dara, te fii yëpp soble la daan doon. Waaw, kon nag ni mu daan amee daal amee wuñ ko, mën nañ laa wax loolu noonu. Am na nag lu fi nekk, mais daal ni mu daan amee ba xam si consommateurs yi dañ ci gis seen bopp, en même temps que ñun jaaykat yi tamit ñu gis ci suñu bopp bu baax, loolu daal gisaguñ ko ci màggal gi. Waaw, loolu daal gisaguñ ko ci màggal gi. Waaw, ni mu daan amee daal mën nañ ni amewut. Waaw, di wax gars yi nga xam si tamit bu dee ñoom ñi nekk ci kaw, waaw, luñ ci mën a jàpp ba mu ñëw rek, même bu nekkul période màggal sax, soble dafa war a am. Waaw, ñu jub événement bu mel ne màggal Touba, mu des presque ay une semaine, waaw, soble amut. Waaw, loolu daal di ñaan gars yi daal ñoo xam si ñoom ñoo nekk ci kaw, ñu luñ ci mën a xéewalal ci soble ba mu yegg si. Waaw, ñu leen koy ñaan. Waaw, loolu daal bu mënoon a nekk daal mu baax lool, waaw.
Mel ni comme ni nga ko waxee, màggal semaine moo ci des, te yow consommateur nga, mu mel ni yow noor ak nawet ci soble ngay yëngu. Mu mel ni jamono yi jàll prix soble fi ñu ko doon dégg ay 8000 soble mbay, yeneen soble yi ci des, mu mel ne soble tubaab jamono ji ñu toll nii, bon buñ la doon laaj saako bi fu mu toll nii, ndax mën nga noo saytul jamono ji saako soble fu mu toll? Ndaxte bari na ci ñoo xamante ne si ne dañuy toog seen kër wala dañuy nekk ci yeneen gox yu fasantikoo, mais duñ xam soble fu mu toll. Mu mel ni yow soble saa su nekk ci ngay yëngu, loolu mooy nekk sa liggéey. Jamono ji ñu toll nii soble daana dugg si comme ni nga ko waxee, te léegi dugg seetul. Oto yu bari dañ daan gaare fii, te tey benn oto gaarewul. Kon yow boo nu doon wax sa xalaat ci wàccaayu màggal gi nii, ndax xalaat nga ne ndax dina manqué wala du manqué?
Waaw, bu doon daal bu ñëwoon fekk bu ngoon, bu doon bu ngeen ñëwoon fekk fi soble bu bari, wala man mii ma xëy si ñaari oto wala ñett dugg si, sama xel dina dal ci soble bi. Waaye ay jamono ci ginnaaw soble da daan am fii bu baax, te événement da daan ñëw mu manqué, te da daan am comme da daan avant événement bi soble da daan wàcc, événement bi ñëwee mu manqué. Te mi ngi nii tey soble amut, te événement yi baa ngi jub si, te yaakaar naa Touba li muy consommé ci soble màggal amul beneen événement bu mu koy consommé. Kon nag mënuñu ni dina am, xëy na tamit xamaguñ nekk ci kanam, mënuñu ni dina manqué, waaye en tout cas daal mënuñu leen a wax ni dina am moom, comme dina am ba doy, mënuñu leen tamit, mënuñu leen a garantir ni tamit day manqué. Waaw, ndax xamaguñ, ndax ñun ñi ñëpp yaakaar naa kenn, même ba ci commerçant yi mag yi sax, kenn mën la cee wax ni tey soble dina ñëw wala suba soble dina ñëw, dañuy dundee yaakaar rek. Waaw, bu dee prix yi tamit xaw naa métti si ñun jaaykat yi, en même temps xaw naa métti si consommateurs yi tamit, ndax saako soble 20 000 wala saako soble 20 000 et quelque xaw naa métti. Bu dee màggal gi ñi nga war a xam dañoo war a jënd ay 10 sacs, ñi jënd 5 sacs, xam nga bu dee saako bu ne dañ la ko bëgg a jaay 20 000, loolu moom wax dëgg fa Yàlla dina xaw a tàng torop. Waaw, moom bu dee cher daal moom xaw naa cher wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, mu mel ni comme ni nga ko waxee, ndax clients yi ñoom ñi ngi ñëw ba tey comme ni ngeen ko doon baaxoo bu dul événement di jënd si di yóbbu, Ndax ñeme nañ prix yi ngeen di jaay ba léegi, wala nemmeeku woon ni clients yi instant yi xaw noo teggi seen tànk, wala ndax clients yi ñi ngi ñëw ak it ndax miin nañ prix bi ngeen leen di jaayee?
Waaw, clients yi moom ñu ngi ñëw. Waaw, xanaa xëy na nag prix bi xaw naa métti si ñoom, xaw naa métti si ñoom, mais ñi ngi ñëw. Ndax bu dee yow xamoo lu du soble, bu dee ci soble ngay yëngatu, mais ngi mel ne sama classe gi wala sama naataango yi nga xam si ñoom laa nekkal ci marché bi, ñoom lu mu seer seer dinañ ko jënd ndax moom la ñuy jaay ak yeneen bagages yi ñu ciy boole. Bu dee consommateur bi nga xam si yow tamit sa togg faaw mu am soble, mënoo def leneen lu dul jënd ci soble bi. Xanaa kay day seer nga fekk ko rek, waaye di nga jënd. Xëy na nag comme niñ daan consommer dootuñu ko consommer, wala ñun ñii niñ ko daan jëndee. Par exemple nga dem jënd lu mat 500 sacs teg, bu dee dem na ba yokku da ngay wàññi sa loxo. Mais soble bi ni mu daan duggee dootu duggee, consommateur yi ni mu ko doon ñemee dootuñu ko ñemee. Waaw, loolu daal mooy problème, ndax bu doon yomb na kenn ku ne di nga ci mën a jot. Bu ko defee ci lay gaay mi jaay mi gën a gaaw, ci consommateur bi ci lay gën a gis boppam. Waaye comme nag seer na ba yenn ba egg fenn fi, daanaka ki nga xam si nii moom mënut a ñàkk am soble rek moom moo ci daal di mën a jot, waaw.
Waaw, macha Allah, mu mel ni comme kàddu yi nga jot a jàllale ci soble bi am na solo trop, ndax ñi nga xamante ne si ne ñoo nekk seen kër di seetaan site bi dinañ mën a xam prix bi, dinañ mën a xamit li xew ci marché bi, ndaxte lii rek lañ ci jublu. Kenn ku nekk boo toogee sa kër ngay mën a xam li xew ci marché bi, ndaxte am na ñoo xamante ne si ne dañuy toog seen kër mais duñ xam li xew ci marché bi dëgg-dëgg, ndaxte ñu ci bëri ay yaay lan, ay papa lan, dañuy yebal seen i doom wala seen i sœur. Bu ko defee ñooñu li ñuy dund ci marché bi ñoom ñoo ko mën di xam, waaye yow ma toog sa kër boo seetaanee interview yi di nga mën a xam marché bi prix yi fi am ni mu seere nii. Ñun di la laajaat ndaxte clients yi dinañ tàmmu par soble bi, ndax soble mbay am na fi, gis nañ ko fi, ak soble tubaab it am na, ndax clients yi dinañ tàmmu ni soble bii lan ëpp lu ñuy jënd wala soble bee lan ëpp lu muy jënd?
Waaw, loolu client dinañ koy taamu des fois, mais bu dee période bi nga xam si ni soble mbay moo fi am, soble tubaab bi génn gut, boobu moom dañuy jënd ci soble mbay bi fi nekk. Waaw, dañ ci jënd bu baax, mais fallait que mu am ay trois qualités ba quatre ci soble bi, par exemple soble tubaab, soble mbay ak extra yooyu noonu di ñëw. Des fois ñu taamu soble tubaab bi. Waaw, des fois ñu taamu soble tubaab bi. Soble mbay bi nag du tee dañ koy consommer bu baax, ndax des fois moom mooy gën a yomb par rapport ak soble tubaab bi. Mais ku nekk daal la gën am na ñoo xam si des fois dañ naan la soble bi moo ma gënal, ñii ñu ne la soble bi moo ma gënal. Waaw, loolu moom des fois mu am fi.
Sëñ Ibrahima, ci wàllum li nga xamante ne si ne mooy pomme de terre bi, ñu ko doon ko laaj, maanaam pomme de terre bi ndaka la ko gisee, ndax clients yi ñi ngi ñëw ak pomme de terre bi seer na wala seerut?
Waaw, asalaamaaleykum sama gars yi. Pomme de terre bi de, wax dëgg Yàlla, instant yii nii moom waxuma la seer waaye manqué sax la def, parce que ñun gisuñu ko fenn, muy pomme de terre muy soble. Ins biñ toll nii maa màggal gi daal, wax dëgg Yàlla, dañ cee xaw a am ak jaaxle, parce que bagage yëpp a manqué, yi ñu soxla yëpp a manqué ci dëkk bi, muy pomme de terre di soble ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ndugg yi sax soxla nañ ko fii nii ci suñ pàkk bi. Pàkk boo xoolee ba sa bët yam fii nii da daan fees dell, mais ren moom gisuñu fi benn bagage, benn bagage buñ soxla gisuñu ko fi. Ins biñ toll nii gis nga lii moo fi pomme de terre, lii moo fi soble ci pàkk bi. Te pàkk bi foo daan xool da ngay xool ba sa bët yam, lépp soble lay doon ak pomme de terre. Non, seer gi nag moom seerut, 10 250 lañ koy jaayee. Seerut moom, wax dëgg Yàlla def nañ ci xéewal moom, nu mu dikkee rek noonu ñun noonu lañ koy jaayee.
Macha Allah, sëñ Ibrahima, mu mel ni pomme de terre bi comme li nga ko waxee seerul, xëy na 10 500 moom seerul ci li nga xamante ne si mooy saako pomme de terre. Ndax buñ la doon laaj ndax clients yi ñoom ñi ngi faral di jënd pomme de terre lu bari wala ndaka lañ koo gisee mook soble bi, pomme de terre lañ ëpp lu ñuy jënd wala soble lañ ëpp lu ñuy jënd wala leen mënut a dem bàyyi sa morom daal?
Non, ku jënd pomme de terre di nga jënd soble, benn mënu cee dem bàyyi seen morom, bàyyi moromam. Ins biñ toll nii moom yëppay dem, mais dafa mel ni ins biñ toll nii nit ñi gisuñ luñ jënd daal, parce que bagage amul fii nii. Boo daan ñëw période bii nii dara marché bi da daan fees dell, mais nag ñu ngi xañ na ñu ngi koy séntu, ñu ngi koy séntu, gisaguñ nag moom. Du ma ni nag am na fi, gisaguñ ko, ñu ngi koy séntu, am na lu ñu yaakaar, xëy na peut-être mu egsi. Waaw, mais moom wax dëgg Yàlla moom ñun commerçant yi nu mu ñëwee rek ñun pàkk bi ñun noonu lañ koy jaayee ci yooyu prix quoi. Amuñ dara loo xam ne luñ ciy yokk la wala luñ ciy wàññi la, niñ ko jëndee rek noonu lañ koy jaayee.
Macha Allah, sëñ Ibrahima, mu mel ni kàddu yi mat na, matale na, leeral yi am na ci solo trop. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waa Khelcom 221 TV kon ñoo doon sàkku sa teewaay, ñu ngi lay ziare bu baax di la jaajëfal. Ñu ngi toog ak sun benn yaay booy, ñu ko doon laaj maanaam Li nga xamante ne si ne mooy wàccaayu màggal bi, ndax moom gis nañ ni détaillant soble la. Kon yaay booy, buñ la doon laaj jamono jii ñu toll nii fi soble bi toll, ndax clients yi ñi ngi ñëw wala déet, ak ndax soble bi seer na wala seerul?
Waaw sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la siyaar, di wax waa soble bi moom seer na, seer na trop, ndax soble bi mbay la te prix bi seer na trop, ndax ñu ngi koy jëndee 4600 di ko jaayee kilo 900. Xam nga ne kon seer na. Client yi moom ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw, waaye seer na trop nag wax dëgg Yàlla, ndax boo amee dépasse 5000 francs nga bëgg a ñëw jënd ci 2 kilos soble wala 3 kilos soble, xam nga daanaka loolu dépasse bi daanaka boo ko ci jëlee mooy loolu. Te seer na trop ci ñun moom. Buñ sañoon moom màggal gi jub si, prix bi soble bi dana wàññeeku lool ban man nit ñi mën a jënd soble, ndax soble importé bi it mi ngi jaayee 4500. Xam nga ne kon seer na trop. Waaw, buñ sañoon daal soble bi wàññeeku ba client yi gën a mën a ñëw, ñu mën leen a jaay. Waa ndax soble moom seer na trop. Màggal gi moom ñëpp a ko soxla te ñëpp fi la jëm si. Dëkk Sëñ Tuubaa moom daana bu wootee moom màggal gi prix bi yëpp fii la war a ñëw. Lépp li ñuy jaay lu ne fii lañ ko war a indi, yombal ko trop, ndax sëñ bi moo xewle te ñëpp ñoo war a ñëw màggal si, war nañ koo yombalal trop nag. Moom seer trop daal la def, ndax gis nga soble mbay laay jaay, maa ngi koy jaay kilo 900 te noonu la seere. Waaw, baax na.
Baaxoo di ko toppale rek, ñu ngi fii ci diwaanu marché Ocass ba léegi, ñu ngi ci place Fallou Diouf, moom tamit nekk commerçant boo xamante ne si ne grossiste la. Ñu bëggoon koo laaj naka la gisee wàccaayu màggal gi, wàllum pomme de terre ak soble, ndax client yaa ngi koy jënd si, ndax am na wala déet, ak bagage bi fu mu toll. Kon Fallou Diouf, loolu lan la doon laaj tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Laat, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccu baay, di am mbégte bu baax a baax a baax ci ñëw gi ñi ngi ñëw fii suñu place seet suñu fi. Bëggoon na am ay information ci lu jëm ci wàllu màggal gi. Waaw, wàllu màggal gi de wax dëgg Yàlla moom ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax moom, comme ni ko sëñ bi diglee rek. Heure jubsee daal ni ñu ko war a waajalee ñëpp ñu ngi koy waajalee noonu, waaw.
Ndax maanaam soble ak pomme de terre jamono ji ñu toll nii mu mel ne nemmeekuwul ni bari na. Yow buñ la doon laaj sa en tant que commerçant nga xam ne da ngay jaay ñi nga xamante ne si ne ñooy génn ci àll bi ak ñi nga xamante si ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, jamono ji soble manqué fi, pomme de terre manqué fi, yow loolu naka nga ko mën a gisee ci màggal des une semaine rek?
Waaw, bagage yi de moom xaw nañoo am ak tiit ci benn côté, ndax lu toll ni màggal Touba ñu naan soble manqué nag manqué wut, wax dëgg Yàlla am loolu moom xaw naa tee xel lool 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 sax, ndax daanaka soo xoolee semaine bi yëpp daanaka soble moom daanaka dañ koy lijjanti rek, mais pour nga mën koo am na nga ko daan amee yombatul daal. Ndax lu toll ni màggal Touba des mën naa ni une semaine mënoo fexe ba am soble boo jaay, loolu moom wax dëgg Yàlla am lu doy doy waar la moom. Xam naa ni bu fekkente ni ñi si tane moom mën nañu see dimbali rek, ñu dimbali ñu si ngir ñu am soble bu doy ak pomme de terre bu doy boo xam ne danañ ko mën di jaay suñu client, ndax ci màggal gi la bokk. Ndax yaakaar naa soble moom mënul ñàkk, mënul ñàkk ci màggal gi. Kon nag nañ ci taxaw nun mën da def fileeg màggal ba mën cee lijjantil lu doy doy, ñu jéem ñu ko lijjantil. Lu ci mel ni pomme de terre moom xam naa ni sax moom suñu xel dal na ci, ndax pomme de terre wax dëgg fi mu toll tamit nii moom manqué gut, manqué gut, amagul na ci marché bi moom. Mais soble daal fi mu toll tamit wax dëgg Yàlla moom lañ xaw a am ak ci lool, yaakaar dana manqué manqué gu métti moom wax dëgg Yàlla am, ndax fi mu ne nii moom gisuñu ko fenn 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 wax dëgg Yàlla am, te yaakaaruñu ko fenn it.
Waaw, macha Allah. Ndaka nga gisee clients yi ci wàccaayu màggal gi? Ndax clients yi ñu ngi ñëw par rapport comme ni bagage bi seere comme nan daan ñëwee daaw, wala maanaam clients yi dañoo xaw a wàññeeku, wala ndax ñi ngi ñëw bu baax a baax daal?
Waaw, clients yi moom ñu ngi ñëw nànk-nànk rek. Waaw, ndax daanaka fi mu toll tamit nii borom bitig yi ñi nga xam dañuy jaaywaat ñu ëpp doole si ñi ni jaay fi mu toll tamit nii. Xam nga daanaka su desee une semaine wala su gënee jege si ba des 5 jours, daanaka ñi nga xam ni ñoo yor seen i kër war a ndugg ndugg mu jëm seen kër, heure boobu la ñuy ñëw. Waaw, waaye moom bagage moom cher gi moom du teree moom yaakaar naa xéwal guñ ko mën a amee dana am incha Allah.
Waaw, macha Allah, am na solo. Kon Fallou Diouf, kàddu yi am na solo trop. Ñu nekkoon fii ci palaasam di ko laaj ci wàccaayu màggal gi, ndax clients yi ak wàllum prix yi fu mu toll, mu indi ci ay leeral yu mat sëkk daal. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Asalaamaaleykum papa ji, ñu ngi lay nuyu di la ziare. Waa Xelcom 221 ñoo ñëwoon fii ci marché Ocass di saytu prix soble bi fan la toll. Léegi nag ñi ngi toog ak suñ benn papa, Ñu bëggoon mu indil ñu ay leeral ci wàllum soble bi, ndax clients yi ñi ngi ñëw ak soble bi jamono ji fan la toll.
Soble bi moom seer na lool. Fi mu ne nii mi ngi jar saako 4500, ñu di ko jaayee kilo 1000 francs. Su ngeen dimbalee ba mu xaw a wàññi ko daal dana baax, ndax client ndànk-ndànk dina ñëw, ndax xaalis moo amul, jamono bi moo neexul. Bu ngeen dimbalee ba mu wàññi ko daal dana baax. Saako 4500 ñu jaay kilo 1000 francs. Pomme de terre moom xaw naa tane, ndax 10 000 rek lay jar, ñu jaay kilo 100. Waaye soble daal moom bu ngeen ci dimbalee ba mu wàññi ko dana baax lool, ndax xaalis amul te yëf yi frais yi bare na. Client daal ndànk-ndànk rek lay ñëw nag moom. Pomme de terre mi ngi jar moom saako 10 250, ñuy jaay kilo 500. Xam kooku moom moo tane. Waaye soble bi moom 4500 te doo ko gis sax bu tubaab bi. Maroc bi dégg naa mi ngi jar 4000 yu manqué 100. Bii ñu ngi koy jaayee kilo 1000 francs, Maroc bi ñu ngi koy jaayee kilo 900. Xam nga loolu xaw naa seer, ndax fi ne xaalis moo amul te fi xaw naa seer lool. Bu ngeen dimbali ba wàññi ko daal dana baax. Pomme de terre moom wax dëgg tane na moom, ndax kilo 100 lañ koy jaay moom. Saako 10 500, 10 250, ñuy jaay kilo 100, moom tane na moom wax dëgg. Bu ngeen dimbalee ba soble wàññi ko daal dana baax. Bu tubaab bi su baree woon wàññi ko, client daal gën a sawar waaw.
Ndax clients yi ñoom ñi ngi ñëw comme par rapport bu njëkk bi soble seerul woon, ndax nemmeeku ngeen ni ñoom ñi ngi ñëw normal wala wàññeeku na?
Ah, wàññeeku na bu baax nag moom, ñëw bi wàññeeku na bu baax. Xam nga kilo 1000 francs moom dafa bare, ndax ñetti kilo boo ko jëlee ci dépasse rek muy 3000, xam nga daanaka day xaw a sant Fall. Loolu moo tax ñëw bi moom wàññeeku na bu baax, ci gannaaw daal la gënoon tane lool wax dëgg Yàlla.
Naka nga ko gisee comme lu mel ne ñi ngi naan màggalu Touba une semaine moo ci des ak ñaari fan. Ñu nemmeeku ne soble amul marché Ocass.
Waaw.
Ndax yow loolu ban xalaat nga ci am ak ban gis-gis ci lu toll ni Touba, maanaam màggal des une semaine, soble seer bi ba pare mënoo koo gis?
Ah, xanaa xaw a doy waar lool rek, xanaa xaw a doy waar lool wax dëgg Yàlla, ndax li ñuy utiliser soble moom day bare lool lool lool. Fi ne ñëpp a ko yittewoo, ñàkk koo gis waaye fi ne ñëpp a ko yittewoo wax dëgg Yàlla, ñëpp a ko soxla. Boo leen mënoon dimbali daal mu xaw a tane daal dana baax, même su bare woon it sax daanaka te seer it du tee daañu ci jënd ndànk-ndànk, ndax mënut a ñàkk, mënut a ñàkk moom, il faut day ànd ak màggal gi moom. Bu ngeen mënoon dimbali daal mu xaw a tane, donte Maroc bi ñëw sax dana baax moom daal, na bare rek. Waaw, bu ñu dimbali moo xamante ne daal dana baax, ndax màggal gi ñëpp a ko yittewoo moom. It liñ ci yittewoo day bare lool, pomme de terre li ñu yittewoo day bare lool. Bu ngeen dimbali daal mu xaw a kii daal dana baax lool, wasalaam waaw.
Mu mel ni yow ci wàllu soble nga yëngu tey, am nga ci xam-xam te yàgg nga ci.
Waaw.
Léegi yow bu fekkoonte ne si ne yow xalaatoo ne dañoo teel a baare soble bi nga xamante ne si ne mooy soble mbay mi, te soble tubaab bi consommation bi ñu ci soxla amaguñ ko lu doy sëkk, baare suñ soble mbay bi.
Waaw.
Nga xalaat ne loolu, nga yaakaar ne loolu taxut maanaam mu am yenn ci ay jafe-jafe?
Ah kay, ah kay, loolu moo tax moom ay jafe-jafe, dañ ko teel a arrêté soble mbay bi, ndax am na sama waa ju ma jaay soble ku ñuy wax Yindo, ma nga dëkk Potou, nee na ba tey soble des na ci àll ba, ba tey soble des na fa nee na. Waaw, teel a baare gi la, comme soble tubaab bi doyul, dañu waroon bàyyi yëpp ñu ñëw rek, ni leen mën ngeen indi, ñu indi ba ca kanam. Waaw, teel a baare gi la, ndax fi ne soble mbay fii moom itam mi ngi jar ay 18, ay 19, ñu di ko jaayee ci lu 900. Teel a baare gi la.
Mu mel ni kon si sa kawi kàddu soble mbay moo gën a xaw a yomb fii tuuti.
Waaw. Waaw, moo gën a yomb.
Kon mu mel ni ñun li ñuy bay suñu réew. Waaw. Moo gën a yomb, waaye dañ koo farataal.
Dañ koo farataal.
Comme ni ñu ko war a consommer.
Voilà.
Dëgg-dëgg.
Ma ngoog. Waaw, dañ koo xeeb.
Mu mel ni bu fekkoonte ni def nañ li war, bàyyi ñaari soble yi duggandoo.
Waaw.
Ba fu soble mbay bi yem, ñu Yemale ko fa, bañ koo baare.
Waaw kañ. Waaw kañ.
Xëy na dina xaw a oyof tuuti.
Waaw kañ, loolu, waaw, loolu moo doon baax baax bi. Loolu su ñu ko defoon dana woyof loolu wax dëgg Yàlla, ndax mooy doon soble bi neex na lool te rafet na te 900 rek lay jar. Moo gën, xam nga bii 1000 francs, xam nga dafa seer. Loolu la moom wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu daal moom.
Mu mel ni kon jéggaani daal maanaam moo nu yóbbee soble bu cher ak li ñuy dund yëpp.
Ak jafe-jafe.
Waaye lépp mënoon nañ koo amee Sénégal.
Voilà.
Lool.
Mu ngoog.
Kenn ku nekk di nga ci mën a gis sa bopp.
Mën a gis sa bopp.
Soble mbay.
Waaw.
Ay jamono doon na saytu woon nañ daana jar ay 8000.
Waaw.
9000.
Mu ngoog.
Léegi bu ñu demee nag ba nga xamante ne si ne prix bi yokku na.
Waaw.
Gaa sax baax na ci ñi nga xam ne ñoo koy bay.
Waaw.
Ndaxte bu njëkkoon daawuñu ko jaayee prix.
Waaw.
Waaye léegi bu ñu demee ba di ko jaayee saako 18 000.
Waaw.
Ñoom dinañ ci mën di gis seen bopp.
Waaw.
Kon mu mel ni loolu daal la état bi waroon ñoo gën a jàppale.
Waaw kañ, mu ngoog.
Mbay mi ñu gën koo yaatal.
Waaw kañ.
Gën di dugg bu
Mu gën dugg bu baax a baax. Waaw kañ, loolu moom bu ñu ko defoon dana baax loolu wax dëgg Yàlla. Te dana woyof ci nit ñi, wasalaam. Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, kon niñ leen ko baaxoo di toppale rek ci marché Ocass, ñi ngi fii ci diwaanu marché Ocass ba léegi, ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ne si ne mooy sëñ Modou. Ñu bëggoon koo laaj ci li nga xamante ne si ne mooy wàccaayu màggal gi, lu mel ni soble ak pomme de terre ak clients yi, ndaka lañ koy dundee, ndax ñi ngi ñëw Ak it maanaam ban jafe-jafe lañ ci am ci lu wàllum lu sooxe, ndax am na wala amul?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu leen ziar yéen mbokk yi. Bagage yi, prix yi, ah, amagu ci lu sooxee gu ñun de, ndax moom soble bi moom comme que amul, soble bi moom amul fi ñu toll nii, waaye ñi ngi njort na dina am, te tamit ñi ngi njort ne prix bi mën naa wàññeeku. Kon nag fi ñu toll nii, man sax en général nit su ñëwee bëgg soble fi ñu toll nii, mën naa ko prix bi muy jar nii bul jëndagoon, fekkee soble bi màggal nga bëgg, bàyyi ko ba ci kanam, ndax soble gëm naa mën naa wàññeeku. Ndax yaakaar naa, waaw, am naa njort loolu laa am bokk, am naa lu mel ne màggal lu jub si ñaan soble daa manqué, moo tax may am njort loolu. Waaw, pomme de terre moom xam naa ne moom it gëm naa moom dana yokk moom, waaye pomme de terre bi nekkul pomme de terre bu ñuy jënd naan da ngay xaar bu màggal. Na client bu ñëw bëgg soble ne ma màggal laa ko jëmee, ma la bul jëndagul, ndax prix bi mën naa wàññeeku. Waaw, waaye màggal moom ñu ngi ko waajal bu baax a baax.
Waaw, macha Allah. Mu mel ni comme clients yi ñoom ñi ngi ñëw di laajte prix yi, waaye comme ni nga ko waxee sa biir wax, clients yi ba léegi am na ñoo xamante ne si ne buñ dee jënd lu bari duñ ñimeegunoo jëndagun, ndax prix bi dafa seer. Dañuy xaar ba yeneen yi nga xamante ne si ne ñoom yéen a ngi koy séentu, yaakaar ngeen ne ci prix yooyu ci lay gën a wàññeeku. Kon mu mel ni clients yi daal ba léegi ñu ci bari ñi ngi toog di ndégg-ndéeku daal, jëndagun ba léegi nii.
Waaw, client yi moom jëndaguñ actuellement nii. Moom ñen ñooy jënd mooy borom bikit yi. Dañoo borom bikit sax soble jënduñ ko, pomme de terre jënduñ ko. Yeneen yi nga xamee ne bagage boobu la ñuy jënd, comme lu mel ne diw, ceeb, laaj, suukar, ay xeetu canette yeeg yooyu, meew yeeg yooyu yi nga xamee ne bagage yu diis yi rek. Waaye bagage bu tooy moom nangooguñ koo laal, ndax ñëpp njort nañu dana wàcc, ndax xam naa lu mel ne màggal Tuubaa du ñëw de bagage bi wàññi, moo tax kenn prégaré wu jënd ko bagage bu tooy. Ñu ngi xaar diggante fi lundi, mardi, mercredi daal. Ci li ñu waxoon mooy bagage bi dana wàcc te prix bi dana baissé wu, moo tax boobu la ñuy xaar ba xam, ndax ñu bëri moom la ñuy xaar fi ñu toll nii. Daanaka soble bu fi ñëw lu ci ëpp wàll bee koy jëndal actuellement nii, ak borom biir ko ñu jënd li ñuy détail yooyu, waaye kenn jëndagul stock pour màggal. Non, non, loolu moom defaguñ ko soble ak pomme de terre.
Ndax da ngeen am jafe-jafe ci wàllum yenn ci clients yi, ndaxte clients yu bëri dañuy ñëw di accuser borom place yi, yéen a ko seeral te fekk ni demeewul noonu, ndax yéen da ngeen ciy dund yenn jafe-jafe wala déet?
Non, non, dañu ko dund, waaye duñ ko dundee jafe-jafe. Xam nga loolu duñ ko dundee jafe-jafe. Client bi ñëw laaj ñu, danañ ko leeral, xamal ko nangam ak nangam ba mu comprendre. Su boobaa kon jafe-jafe du am, ndax client bi su dikkee daa ne li ma jaay seer na, dañ naan ko ah, ñu ne njaay mi rek day jaar suñu loxo jàll, waaye nekkul loo xamee ne nangam nangam. Ba su boobaa moom dina mujj comprendre. Waaye doo ñëw ñu naan la nga naan dafa seer, ñu xëccoo yow yow, déedéet, du loolu. Il faut que ñu waxtaan yow ba ñu ñaan ñëpp ñu déggoo ci ba xam da nga ñu comprendre, nangu ñu liñ bëgg tamit. Ndax client bi ñëw bëgg na la jaay ma soble màggal, soble bi di jar 19 000 nangam, nga ne ko non, non, du ma la jaay heure bi, ndax heure bi soble mën naa wàññeekuwaat. Kon kooku xam nga ne client boo wax loolu, koo xam ne yéene woo dan la comprendre, kon doo leen jotee dara, waaw.
Waaw, macha Allah. Mu mel ni comme li nga wax ci clients yi am na solo, ndaxte am na ci benn benn client yoo xamante ni si ne dañuy naan marché ñoom ñooy yokku bagage yi, wala bu événement jub see dañuy profité plus que ni bagage bi ca kaw lay jóge, yéen fa ngeen koy séentoo, ni mu ñëwee ci yéen rek noonu ngeen ko mën a jaayee daal, yaakaar naa ni.
Waaw, bagage bi moom ñun moom nee la xamal leen, su doon jar 100 ak su jar 2000 mooy ñun la, su doon jar 4000 bénéfice bañ cey am lañ cey am, su doon jar 100 bénéfice bañ ci am lañ cey am. Kon nag ñun seeral gay wàññeeku, ñun amuñ ci dara. Diggante boobu ñun su seeree sax lay gën a metti ci ñun, ndax su boobaa soo waroon jënd benn 1 million am ci benn 100 sac, muy saako 10 000 dèjà. Kon soo bëggee 100 sac tey 2 millions koy génn, yaa ngi koy jëndee plus de 20 000. Kon dèjà kon loolu ci ñun la gën a metti, ndax suñu xaalis day ëppee foofu luy dugg. Ba fi mu benn yoon tey ji benn bu njëkk da ngaa gis koo xam ne su amee 9 millions, maanaam camion soble, tey jii 400 sacs yi soble soo dugalee ci 9 millions mu jeex. Kon xam ne kon loolu baaxut, pertement la ci ñun, amuñ njëriñ ci ñun. Ñun suñu bisoon prix bu wàññeeku ba lii la ñu moom bénéfice bi ñu ci am suy jar 100 ak suy jar 1000 ñoo yem ci ñun. Waaw, kon nag bénéfice bi ñu ci am benn bénéfice la rek. Waaw, kon nag buñ jàpp ñun ñoo koy yokk, muñ jàpp ne su àggee 2000 wala 4000 rek la ca topp yëpp ñooy borom, déedéet. Lañ ci am aw 50 la, gën gaa bëri 100 la. Te 100 boobu suñu la waxee frais yi ciy génnaat yëpp, da nga fay li ko indi, da nga fay minebar bi ko wàccee, ak soo livré kenn da nga fayaat minebar ba ko yóbbuwaat. Léeg-léeg nga jaay ko nit wéef ba du la ko fay. Loolooy problème bi kon, waaw.
Comme yow yaa ngi ci diwaanu marché Ocass, en face ci angle bi ci poste bi, ñu la doon laaj maanaam naka nga gisee wàccaayu màggal bi ci soble bi ak lu mel ni kaani ak li nga xamante ne si ne mooy masi, ndax bagage yi mi ngi am wala amul, ndax clients yi ñi ngi ñëw wala clients yi ñëwagun ba léegi?
Waaw jëriñ, ñu ngi siyaar bu baax di sant Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak Cheikhul Khadim. Di wax ne ñoo ngi ci wàccaayu màggal gi, waaye bagage moom wax dëgg Yàlla seer na lool, métti na ci askan bi tamit. Képp kuy borom kër xam nga ne jamono métti na, ndax kilo soble bu dee way gën a seer kilo ceeb, métti métti jamono foofu la yem. Ndax soble seeram seeram mës a romb 600, Wala 400. Saak soble seeram seeram 10 000, 11 000, 12 000, gën ngaa seer. Ay màggal Tuubaa ay 5250, tey bu demee bay jar ay 20 000, yenn saa yi mu manqué dem ba ay 24 000, 22 500, loolu métti na. Ba instant bii nii gis na fi lu dul soble Maroc fan yii yëpp. Soble Maroc démb sax la fi am. Instant bi pomme de terre nga fi gis. Wax dëgg Yàlla bagage amul, bagage seer na, amul. Ñaar yooyu daal moo gën a am. Lu demee ne ay wàllu saf-safali mas yeeg yooyu tamit, leen lu nekk la nga ko daan jënd, prix am seer na lool ba jéggi dayoo, ndax mas yi 24 000, 25 000, léegi mu ngi si 35 000 francs. Kon xam nga ne bagage seer na wax dëgg Yàlla. Xam nga nag ci ku mën a doon, waaye war nañoo dimbali askan wi, ndax prix war nañ ko wàññi bu baax, jàppale askan wi, ndax néew doole daal sonn nañ wax dëgg Yàlla, te ku leen dimbali tamit ñu jël. Rawatina wàccaayu màggal bisu Serigne Touba moom, lépp dafa war a yomb, lépp dafa war a yéwén, lépp dafa war a doy. Soble ak pomme de terre dafa war a ñëw ba doy sëkk. Bu ñu doon indi benn bato, mën naa ne mën nañoo indi 10 bato, ndax Serigne Touba attan na ëpp loolu, jar na lu ëpp loolu tamit. Waaye instant wax dëgg Yàlla tiit nañ ñun waa Touba, jàq nañ manque ak soble moom. Am nañ yaakaar ne dana am wax dëgg Yàlla ak manque ak pomme de terre. So lii ñu gis nii dalul sunum xel. Màggal Touba li si des matagul 15 jours, mënoo gis soble bu doy, mënoo gis pomme de terre bu doy, te Touba fi mu toll commencé na noo jënd, parce que lu del ne manque bee tax. Wax dëgg Yàlla ñaari saako yi nii ak jigéen laa ko jëndal léegi, 22 000 laa ko jëndee, ndax soble amul. Xam nga loolu mit na moom bidon diwlin bi, moom ñaari saako soble yi. Xam nga loolu mit na ci borom kër gu néew doole, ndax wax naa ko ne ko te ngaa xaar, ndax le 25 lan déclaré ne soble dana ñëw, mu ni moom wóorul te mu manqué, te su manqué tamit nu mu mën a mel da nga koy jënd. Kon nag wax dëgg Yàlla war nañ cee jóg gën a dimbali waa Touba, gën a yéwénal soble bi mu ñëw. Wasalaam, baax na, jërëjëf.
Waaw mbokk yi topp seen site bi di Khelcom 221 TV, comme niñ ko baaxoo ak yéen rek saa su nekk ci wàccaayu màggal 18 safar. Tey ñu ñëwaloon leen fii ci marché Ocass, dem nañ ak yéen ci fi nga xamante ne si ne mooy pàkk soble, laaj ñi nga xamante ne si ne ñoom ñoo fay jaay soble, prix bi fan la toll. Waaye liñ ci nemmeeku mooy soble daal seer na lool fii ci diwaanu Touba. Laaj na nit ñi nga xamante ne si ne ñooy détaillé di jaay par kilo, ñoom tamit lenn rek lan wax mooy soble bi seer na, ndaxte bu njëkkoon soble bi ñoom ñi ngi ko doon jaay ay 800, 400, 500, waaye léegi soble tubaab bi nemmeeku nañ ni kilo bi 1000 francs lañ koy jaayee. Bu dee beneen bi nga xamante ne si ne mooy soble mbay bi, ay 800 lañ koy jaayee wala 900. Kon mu mel ni jamono ji soble dafa seer lool fi nga xamante ne si ne mooy ci diwaanu Touba, te ku ne xamante ne si ne ku ne màggal ni soble ni pomme de terre, te màggal li ci des mën na ni ay bis dong la wala semaine dong moo ci des, te gisagun fi benn soble bu wàccagun. Waaye nag yenn ci commerçant yi ñi ngi dalal xel yi, ndaxte commerçant yu mag yoo xamante ne si ne ñoom jox nañ leen suñ micro, nee nañ am nañ soble bu ñuy séentu. Am na ci ñoo xamante ne si ne sax bëggagunoo wax seen client ñu jëndagun lu bari stop, ndaxte dañuy ragal soble bi ak pomme de terre bi ñëwaat ci prix yoo xamante ne si ne mën nanoo jënd ci prix yu seer. Kon ñi ngi am yaakaar ak xel mu dal ni balaa màggala soble bi ak pomme de terre bi dina wàcc, tey ci prix yoo xamante ne si ne borom kër bu mag bi ak borom kër bu ndaw bi kenn ku nekk di nga ci mën a gis sa bopp, ndaxte soble dafa bokk ci li nga xamante ne si ne mooy wàccaayu màggal, ndaxte daayira yi dañ koy soxla, borom kër yu mag yi dañ koy soxla. Ku ne xamante ne si ne laaj nañ suñu mbokk jigéen yi nga xam ne si ne ñooy nekk ci waañ bi, nee nañ jamono jii ñu toll nii soble mënatuñ cee am luy tolloog 5 kilo wala 6 kilo. Mu mel ni yaasa gëj nañ koo defar lool, ndaxte ku ci war a jënd 5 kilo war a yaasa muy 5000, loolu day bari lool ci ñoom. Danoo remarqué ne ñoom soble li ci mënta ñàkk rek lañ ciy jënd, muy 2 kilo wala liibar di ci def li nga xamante ne si ne mooy nokkas wala di ko def ci añ bi. Kon mu mel ni yaasa nemmeeku na ne xaw na raar lool ci li nga xamante ne si ne mooy ci mbokki jigéen ñi. Biñ leen dékkoo suñ micro loolu lan wax, ndax li ko waral mooy soble bu seer. Ku ne xamante ne si ne soble mënta ñàkk ci li nga xamante ne si ne mooy màggal, waaye liñ ci nemmeeku mooy lenn rek moo fi seeragun jamono jii ñu toll nii, muy soble. Pomme de terre sax taxagu koo seeragun noonu, manqué gul, am na fi. Waaye lii nga xamante ne si ne mooy diwlin wala laaj wala ay boisson wala leneen li ci des lépp, njëg gi fi mu nekkoon ba léegi fi la nekk, mu mel ni dara yokkugu ci. Kon li nga xamante ne si ne moom lañ ci nemmeeku ci diwaanu marché mooy soble boo xamante ne seer na, seer na lool. Kon ñi ngi ñaan ñi nga xamante ne si ne ñooy autorité yu mag yi fiy dugal soble, ñu dugal ko ci anam boo xamante ne si ne grossiste bi dana ci gis boppam, détaillant bi dana ci gis boppam, borom kër bi dina ci gis boppam. Bu ko defee sëñ bi li mu bëgg ci màggal gi ñu am ko ci lu mucc ayib, ci xéewal goo xamante ne si ne ñun ñëpp kenn ku nekk di nga ci gis sa bopp te doo sonn. Kon loolu rek la ñuy ñaan état di ko saytu. Ba léegi am na sun benn micro kun ko dékk, nee na li nga xamante ne si ne mooy soble mbay bi, bu fekkonte ne mi ngi dugalante ak soble tubaab bi, ñuy fekkante ba bu soble mbay bi fu mu yem rek ñu yemale ko fa, bañ koo arrêté, xëy na prix yu seer yi duñ ko nemmeeku. Waaye dañuy teel a arrêté soble mbay bi, soble tubaab bi du dugg, Ba pare day seer. Bu ko defee la nga arrêté woon dootoo ko mën a jotati, ndax ña ko doon bay duñ ko bay. Kon li nga xamante ne si moom la ñuy sàkkoot, soble mbay bi ak soble tubaab bi di fexe ba dugalante, maanaam ñu bañ cee arrêté gun benn, soble tubaab bi di ñëw, soble mbay bi di ñëw. Waaye bu fekkente ne si ne li ñuy bayee suñ réew ñun moo gën a yomb, ba pare mënuñu koo am, ñu nu koy arrêté, loolu mooy waral seer gi. Kon bu ñuy topp importé bi rek, chaque jour na ñuy dugal soble mbay bi muy ñëw ci prix yu yomb, kenn ku nekk di ci gis sa bopp. Kon loolu lan leen indiloon ci li nga xamante ne si ne mooy Khelcom 221, di ko ànd ak yéen saa su nekk, bis bu nekk. Kon moo tax bu leen wéy di dee leen wéy di abonné, di topp site bii di Khelcom 221.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.